Wala da ngeen ci def njàngat yu objectif?
Waaw, en fait, man de, ci suma gis-gisu bopp, inondation du ma ko def outil politique. Parce que phénomène naturel la. C'est vrai que booy jiite réew tamit, da ngay def prévention pour yenn yi mun a dañu mun a am. Mais normalement waruñ ci am lecture politique, dañ ko war a càmbar, xool lan moo ko waral. Après ñu tirer ci ay conclusions yu objectif.
Très bien. Li xew démb ci gox yenn ci Ndakaaru, notamment Kër Massar, yow noo koy gisee?
Bon, Kër Massar, xam nga, waxoon nañ ko, dafa am benn partie boo xam ne ci suñu bi ñu defee mission d'information parlementaire, dafa am benn partie boo xam ne programme décennal de lutte contre les inondations jaaroon na fa. Mais am na partie boo xam ne jaaru fa woon. Et puis wane woon nañ tamit que ne nu mu tuddati, kii mbaaw bi, côté mbaaw bi fële ci bassin bi, fi nga xam ne foofu la ndoxi Kër Massar bi doon versé, gars yi dañ ko commencé woon combler. Te ñi ko doon combler, c'est un organe, c'est une société nationale. SICAP moo ko doon combler pour lotisser ko. Te foofu la ndox mi doon versé. Donc loolu prévenir woon nañ ci suñu recommandation yi la bokkoon, ne woon nañ ne buñ combler foofu, ndox miy jóge Kër Massar war a dem naturellement ci bassin Mbao bi, dafay des Kër Massar te mën na indi ay catastrophe. Mais bon, voilà, c'est des choses comme ça. Bu fekkee ne nit ñi dañ continuer di def prédation foncière bi ñuy def Sénégal, nga xam ne fu yaatu rek ñu ne xaaral ma lotissé ko, tabax fa ay kër. Lii rek lay indi.
Oui, kon daal ci gàttal ay sàggante la yoo xam ni parce que dañ koy seetaan ba mu ëpp loxo daal.
Absolument. Lu en fait lu ñu mun a saafara la au départ, parce que nit ñi dañ koy gis, dañuy xam bu baax, parce que yoonu ndox ñëpp xam nañ ko. Gis nga inondation yi amoon ca jamono ca côté foire ba. Inondation yi amoon Philippe Maguilen Senghor. Ñëpp xamoon nañ li ko indi, yoonu ndox la foofu. C'était benn cours d'eau naturel boo xam ne lébu yi dëkk Dakar xamoon nañ ko. Ñu comblé ko, tabax fa ay kër. Période boo xam ne ndox bëriwuloon, taw bëriwuloon. Ba taw bi commencé waat yokku, automatiquement cours d'eau bi dellu si, inondation am.
Très bien.
Techniciens yi dañ koy xamaa, dañuy prévenir, dañuy wax.
Dañ leen dul déglu xëy na. Abdou Mbow, est-ce que c'est le cas? Est-ce que souvent dinañu jiital experts yi ci wàllu politique yi jëm ci assainissement?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy déglu yëpp, di nuyu sama collègue, sama xarit Montey. Di wax rek ne am naa mbégte lool discuter ak mon collègue Montey. Pourquoi? Parce que li ñuy wax nii am na solo ci wàllu inondation la. Te bi ñuy def commission bi nga xamante ni moo doon saytu loolu, muy mission d'information bi, moom moo nekkoon le rapporteur de la mission. Donc li muy wax, dina ci am lu mu xam, du ko def outil politique, parce que xam na ne le gouvernement du Sénégal, lépp loo xamante ni gouvernement war na ko mën a def pour prévenir, maanaam saytu, prévenir li nga xamante ni mooy wàllu inondation ak alal yoo xam ne dinañu ko def pour problème mu inondation ñu lijjanti ko ci Sénégal, gouvernement Sénégal def na ko. Parce que ñun, mission d'information bi, li nga xamante ni moo ko taxoon a jóg mooy plan décennal bi ñu doon wax. Est-ce que alal yi ñu doon wax ne dugg na ci, dugg na ci? Est-ce que liggéey bi ñuy wax def nañ ko, def nañ ko? Est-ce que
Honorable, dafa mel ni Abdou Mbow jokkoo bi rocceeku na. Monsieur Montey.
Waaw, El Hadj Assane.
Ñu embrayé dem rapidement ci mission bi d'abord. Bi ngeen dellu see ci liggéey bi, est-ce que yéen xool ngeen ni am na exécution ci lenn ci lu ngeen def comme ay recommandations?
Bon, xam nga, mission bi dañu laajoon est-ce que xaalis bi ñu jagleeloon dugg na ci mission bi. Est-ce que ouvrage yi ñu wax ne def nañ ko, réaliser nañ ko effectivement? Ñun mënuñ woon tontu ci est-ce que xaalis biñ jagleeloon def nañ ko ci mission bi. Ouvrage nag, ouvrage yi ñu wax ne def nañ ko, yooyu yëpp ñun constaté nañ effectivement ñu ngi sur le terrain. Est-ce que ouvrage yi, 400 milliards yi ñu jagleeloon kii bi, plan bi, méngoo na ak ouvrage yi? Loolu suñu xam-xam mayuñu woon ñu méngale ko, ndax.
benn ouvrage bu ne ñu 1 milliard lay jar, est-ce que effectivement 1 milliard la jar? Te loolu bind nañ ko ci suñu rapport. Nee nañ daal ouvrage yi nga xam ne ñoom wax nañ ne def nañ ko, mu ngi fi.
Yéen gis ngeen.
Mais li ñu gënoon a li ñu gën a gën a gën a recommandation yi ñu gënoon jox gouvernement bi, dañ leen nekk en tout cas plan bi ci suñu gis-gis, manquement bu gën a mag mooy que ne amuloon coordination.
Amul ak yëgoo.
Même tur yi, même tur yi. Plan bi ñetti tur la amoon. Léeg-léeg da ngay dégg ñu ne le programme, léeg-léeg ñu ne le plan, programme décennal de lutte contre les inondations, plan décennal de lutte contre les inondations. Donc en plus de ça, 14 organismes, 14 organismes Ñoo nekk Sénégal Di toppatoo affaire assainissement.
di ci agir. ëpp na.
ONAS day def assainissement, APIX di def assainissement, AGEROUTE di def assainissement. Donc cacophonie la. Moo taxoon ñu ne leen en tout cas bu fekkee ne bëgg nañ réellement assainissement nekk priorité ci Sénégal, nga xam ne inondation dootul amati, dañ ko war a def liggéey bu sérieux, confier ko une véritable organisation au Sénégal, jël ONAS bay bañanti ko def office, mais def ko une véritable agence avec un vrai budget, mu mun a def liggéeyam ci anam yi ci gën a war.
Très bien, ñu demaat ci Abdou Mbow, ñëwaat na ci jokko bi, jéggulu honorable député Abdou Mbow, allez-y.
Waaw, donc maa ngi doon expliquer, xam nga, bon, parce que comme da ngeen ma perdre, xamaguma woon fan ngeen ma perdre, mais en tout cas li nga xam ne moom laa doon wax rek mooy bi nga xamante ne nii ñun def nañ liggéey boobu, parce que dem nañ ñi nga xam ne ñoo doon ministres yi ak directeurs généraux yi. Ñëwoon nañu Assemblée nationale, ñu waxtaan nañu. Maintenant nag dafa am loo xam ne ñun mënuñu ko woon def, parce que mënuñu xam exactement est-ce que, parce que dama ne woon dañuy xool soit alal yi wala ouvrage yi. Constaté nañ mbir yi sur le terrain, est-ce que alal yi duggoon na ci ou pas. Am na loo xamante ni financièrement doo mën a am évaluer ko nii nii nii, mais di nga xam ne mi ngi fa. Mais li wóor daal moom mooy xam nañ ne gouvernement Sénégal, li nga xamante ni jàpp nañ ne gouvernement war na ko mën a def pour que ay inondation mën a bañ a amati wala mu ñu prévenir ko, am na loo xamante ni gouvernement bi def ko. Waaye nag constaté nañ aussi souvent dañuy ñëw ci ay bas-fonds, maanaam foo xamante ne nii ndox moo fay nekk wala ndox moo fa war a nekk, ñu def fa ay dëkkuwaay. Et loolu aussi ñun suñu mission d'information bi, maa ngi wax sous le contrôle du rapporteur bi nga xam ne moom mooy Montey, gisoon nañ ne loolu amoon na. Am na aussi ay recommandations yoo xamante ni defoon nañ ko pour wax ne li nga xamante ne nii moom mooy foo xam ne ay yoon ndox la te ñu gis ñu wax ñu ko, nañ fa bañ a def, surtout côté Kër Massar bi. Donc gis nañ ne am na loo xamante ni gouvernement bi defoon na ko ci ba pare, am na loo xamante ni desoon na. Moom moo tax sax daaw Kër Massar inondation yi xaw a metti lool. Mais gis nañ ne aussi, constaté nañ sur le terrain que daaw bi ñu demee ak mission d'information bi, gis nañ ne Dakar lu ci bari loo xamante ni daana am comme ay Philippe Maguilen Senghor, ay côté Ouest Foire bi, ay côté biir Foire bi, gisoon nañ ne am na ay amélioration même dans la banlieue. Na nga xamante ni moom la inondation daan mel bu njëkk, nga xam ne dañu daan génne les populations bu tawee, dañuy wutal leen fu ñu dëkk ak yooyu, gisoon na ni loolu lépp wàññee ko. Donc ce qui veut dire que gouvernement bi am na loo xamante ni defa na ko. Maintenant nag, comme li sama collègue wax sànq, inondation dafa am loo xamante ni aussi ci phénomène naturel lay doon, parce que gis nañ ne même dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a ëpp koom-koom Sénégal, dañuy gis des fois mu am inondation yoo xam ne ñaanuñu Yàlla sax mu am fii. Donc loolu, bien que du argument boo xamante ni da nga ne non, naturel la rek, da nga war a toog, déedéet. Gouvernement bi gis nañ ne ñi ngi def ay jéego, ñi ngi def ay góorgóorlu. ONAS aussi, on a vu que moom ak le ministère bi nga xamante ni moom mooy moo ko ŋànk, muy le ministère de l'Eau et de l'Assainissement, même avant kii nu ñu koy waxati, saison des pluies bi, gis nañ ne def nañ tuuru réew mi Séné. En tout cas fi nga xam ne fi laa dëkk, muy Thiès, le ministre bi mu fi ñëwee xool nañ ay ouvrage yoo xamante ni ñu ngi ko doon def. Am na ci yoo xamante ni pratiquement amoon na ay avancées, parce que boo xoolee par exemple Thiès, le problème bi ñu gën a am moom mooy booru Ngent ak booru dalu Sampaate bi ak problème mu préfecture bi. Te gis nañ ne préfecture bi la ñu fa defoon pour yokk li nga xamante ni moom mooy dalo ba fa amoon, gis nañ ne yokk nañ ko. Ministre bi doon xool si est-ce que am na njeexital ou pas. Gis nañ ne bi mu tawee démb.
Na mu daan mel wala inondation boobu gis nañu mel. Donc ce qui veut dire que am na loo xamante ne nii am na avancé. Donc Sampaate ba tey am na loo xamante ni des na fa, te dañuy wax nguur gi ñu gën a quand même baral la nga xamante ni ñu ngi koy waar a def comme ci ginnaaw Mbambara, parce que El Hadj Assane, yow xam nga Thiès. Gis nga ci booru cimetière Mbambara yi foofu. Gis nañ bu tawee na mu daan mel, te maintenant am na benn pompe boo xam ne bu 1000 mètres cubes boo xam ne def nañ ko fa pour loolu nga xamante ni mooy wàllu inondation ñu lijjanti ko. En tout cas ñun dinañu continuer def un plaidoyer pour que li nga xamante ni mooy wàllu inondation mu bañ a sonalati Sénégalais yi, parce que chaque fois gis nañ ne am na loo xamante ni naam gouvernement bi mi ngi koy def, waaye ba tey am na lu des loo xamante ni nii, mais surtout li nga xamante ni moom mooy ay aménagement ak ay lotissement yoo xamante ni yenn municipalités yi dañ koy def, te dañ koy def foo xamante ni yoon ndox lay doon. Loolu je pense que war nañ ci gën a bàyyi xel.
Ah, justement, Théodore Monteil, ni ko Abdou Mbow waxee, le problème fondamental bu état Sénégal mooy loolu, c'est-à-dire yëf yi doo bàyyi ba nit ñi sanc ba toog, mu ngi mel ni nit ki solu ba noppi nga bëgg koo sang, këpp ko ndox mi. C'est avant. Problème aménagement lañ am, ni ñuy sancee ak nit ñi, ku ci ne ak sa responsabilité, les promoteurs, mais surtout état bi nga xam ni moo war a am fullay képp koo xam ni war nga doxale nu ni mel, mu dagg ko ci saa si, parce que lu ko mooy bu problème amee si ndoddam lay dalaat.
Waaw, loolu xam nga ci suñu recommandation la bokkoon. Am plan d'aménagement. Boo seetee Sénégal, ñaari dëkk, ñaari région ñoo ci am plan d'aménagement. Muy Dakar, je pense, ak Thiès. Yeneen yëpp amuñ plan d'aménagement. Plan d'aménagement moo taxoon ñu def recommandation, ñu ne dëkk yëpp ci Sénégal dañu war a am plan d'aménagement ak plan d'assainissement. Li Abdou Mbow wax loolu la. Moo tax ma wax ko, dañu combler bassin Mbao bi. Loolu il faut que nit ñi dem constater ko. Yéen taskatu xibaar yi war ngeen dem sur place ngeen constater ko. Dañ ko commencé woon combler, naam arrêté nañ ko, mais am na ci partie bu rëy boo xam ne comblé nañ ko. Dañ ko sëkk complètement. Dañ ko sëkk complètement, te foofu la ndoxu Kër Massar di dem. Kër Massar ñaari partie la. Dafa am partie boo xam ne ADM liggéey na fa, foofu dootul inondé du tout, parce que am na 14 bassins yoo xam ne dañ leen relier. Ndox mi foofu lay dem, après ñu pomper ko de façon mécanique, yóbbu ko Marigot de Mbao.
Mais honorable, dagguma la, mais au delà de bassin bi, Kër Massar am na problème mu jumtukaay aussi, parce que canal yi bu jaarul ci gox yi, ci koñ yi, ndox mi mënut a yóbbu boppam.
En fait Kër Massar problème.
Parce que ndox mi day daaju, en fait dafay daaju, yenn yi ay cuvette la, donc faw mu am ay ouvrage yoo xam ne day matale gox yi, yóbbu ndox mi ci bassin yooyu ngay wax.
Loolu laay wax. Kër Massar mënul am kii écoulement gravitaire, parce que bassin la, dafa point bas la. Dafa suufee. Donc ndox mi du couler naturellement. Donc da ngay yóbbu ndox mi ci bassin. Après pomper ko mu dem Marigot de Mbao. Loolu la ADM def ci benn waay pàcc bi. Beneen pàcc bi mooy fi ñu def Parcelles Assainies. Foofu amul benn ouvrage. Kii bi jaaru fa, programme bi jaaru fa du tout. Boole ci ñu combler marigot bi, donc ndox mi mënatul dem foofu. Ñëpp xam nañ ne que bu tawee ndox mi day des foofu. Moo taxoon ñu ne ñaar foog ñu jox, ñu teg calculateur boo xam ne day xam taw yu rëy yi kañ la ñuy ñëw. Ñu mun a positionner à l'avance ay dispositifs de pompage très puissant, nga xam ne bu ndox mi di dal ñu koy pomper di yóbbu.
Pompe yi quoi.
Loolu calculateur bi normalement ñëw na, mais dañ ko lié ak data center bi, mais data center bi fonctionné wu. Ñëpp xam nañ ko. Donc loolu problème la. Waxoon nañ ne que programme bi dañ ko war a continuer ci saa si, parce que inondation dina amaat. Ñëpp xam nañ ne que y a le changement climatique.
Dérèglement carrément, oui.
Waaw, parce que 80 millimètres cubes, 80 millimètres de pluie bu dalee Dakar ci benn fan, ñëpp xam nañ ne catastrophe lay indi. Donc dañu war di anticiper. Normalement bu calculateur yi mu ne anticiper sur 3, 4 jours, ñu xam ne taw bi mu ngi ñëw. Ñu indi dispositif yi teg ko. Bu ndox mi di wàcc ñuy pomper di yóbbu foo xam ne war na fa mun a dem, inondation du am.
Léegi du l'importance de yëgoo bi nga doon wax sànq, coordination, yëgoo bu mat sëkk la laaj.
Yëgoo nag amul. Parce que comme ni ma la ko waxee, ñiy toppatoo affaire assainissement moo bëri Sénégal. Moo bëri Sénégal, comme ni ma la ko waxee. ADM day def, APIX day def, AGEROUTE day def, ONAS day def, après doo xam kan mooy toppatoo lan. Donc et puis ñoom ñëpp dañuy
Ak chantier yi nga xam ne aussi ku mu neex daggee fu la neex ak yooyu, dafa naa ne xëy na loolu wàññeeku na léegi, parce que sinon da nga naan xotti tali rek, doo xam kan moo ko xotti.
Ah non, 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 daggul de, daggul du tout, daggul du tout.
Waaw, loolu bu ñëwee nag day gën a yokk problème yi.
Daggul du tout. Ba léegi man Kër Mbay Fall gi ma dëkk. Kër Mbay Fall gi ma dëkk, nga xam ne à la base marais la. Gis naa fa chantier bu bees tàq boo xam ne chaque année ñëpp xam ne ñu fii day fees dell ak ndox. Lotissé nañ ko. Fa def ay kër yu rafet nag laa la wax. Kër yu rafet a rafet. Te xam nañ ne bu ndox mi dalee foofu yëpp ay taa. Maison témoin bi ñu fa defoon, bu nawet bi yëpp ndox mi daf koy wër.
Très bien, ñu jeexale ponk politique bi rek. Abdou Mbow, nga jeexal sëñ Théodore ci wàllu élection yi nag. Abdou, njortuloo mu am njeexite yu safaanoog li ngeen di yóotu rapidement, wala da nga am beneen kii?
Waaw, dafa am rek lu ma bëggoon a wax par rapport ak remblaiement bi. Je pense que ba ñuy wax sànq, dama bi may wax sànq, c'est vrai que boobu dafa dagg. Xamante ne dëgg, parce que dama ne woon ci remblaiement bi ñu doon def noonu, bi sama collègue bi doon wax, mais DSCOS arrêté woon na opération remblaiement bi ba pare, les auteurs mettre ko à la disposition du père ba pare. L'ADM avait pris des dispositions et engagements pour restaurer bassin boobu nga xamante ni moom mooy bassin de rétention. Ba pare la RTS ak DSCOS defoon nañ benn commentaire ak benn large commentaire en guise de sensibilisation même avec la RTS. Parce que donc pour dire que tey am aujourd'hui benn outil boo xam ne muy DSCOS, gis nañ ne lu bëri loo xamante ni ay yenn municipalité wala ay yenn promoteurs yi dañ koy def, daf leen di arrêté, parce que mi ngi veillé. Gis nga, El Hadj Assane, chaque fois te DSCOS mi ngi veillé à arrêté yenn construction yi, ba souvent gis nga sax dafay am ay nit ñuy jóg naan nangam nangam. Donc liggéeyu DSCOS boobu aussi dañu koy saluer. Beneen bi mooy wàllu élection yi, comme ni nga ko waxee. Xam nga li gën a am solo moom mooy population yi xam nañ ne gouvernement bu Sénégal mi ngi def liggéey bu am solo ci wàllu inondation, ba pare prévention ñi ngi ciy liggéey. Et jàpp naa ne muy ONAS di ADM ak yeneen, ku nekk da nga am pàcc boo xamante ni moom nga war a def. Et jàpp naa ne état aussi, ku nekk bu fekkee ne la nga war a def def nga ko, à la fin mujjantal ga population yi ñoom ñoo ci am li nga xamante ni moom mooy satisfaction. Et je pense que loolu mooy li nga xamante ni moo gën a am solo.
Xëy na buñ doon yokk pas-pas gi rek, góorgóorlu moom du doy ak évaluation.
Mais absolument.
Terrain bi buñ boo ci jógee benn fan rek gis ca lu la neexul, moo tax il faut que surveillance bi ñu koy gën a yokk.
Mais surveillance bi, moi je pense que boo gisee ñuy dem di xeex ni sax pour gën a am ay député, ay responsable, c'est parce que ku ci nekk bëgg na am ku koy xoolal ak la nga xamante ne ni moom nga war a def pour que population yi ñoom aussi gën a góorgóorlu, gën a bokk ci li nga xamante ni mooy liggéey état bi, parce que état bi dëgg la am na wàll woo xam ne moom la war a def, mais population yi ku ci nekk am nga la responsabilité pour que réew mi nga xamante ni ñoo ko bokk ensemble mu mën a dox. Maa ngi nuyu bu baax aussi sama collègue Monté, di ko souhaiter aussi une bonne chance pour les élections.
Merci, merci honorable député Abdou Mbow. Ñu jeexale ak honorable député Théodore Chérif Monteil, waaye laata ñuy koy jox kàddu gi, wax ci ñi nga xam ne dañuy ubbi seen i fosse ak loolu moom, xawma lan moo ci solution bi ak waa ONAS ñuy profité ci taw yi ubbi fosse yi. Vraiment am na doxalin yoo xam ni moom rafetul du tout. Monsieur Monteil, lan mooy bu ma sañu ta wax ni def ngeen ko fasub xare ci njëlbeen waxtaan wi, au moins vous êtes là pour élection yi, am ngeen programme, lan mooy seeni proposition par rapport à la question de l'assainissement?
Waaw, dinaa sawar trop pour répondre ci question bi, El Hadj Assane, di dellu nuyu suma collègue et jeune frère Abdou Mbow, suma xarit aussi. Ñun ci suñu contrat de législature dañ ci def benn ponk bu am solo bu tudd la gestion foncière au Sénégal, gouvernance foncière.
Wàllu suuf si.
Gis nga ni ñuy saax saaxee suuf si Sénégal. Loo mun ci liggéey, day indi problème. Xam nga président Macky Sall en 2012 bi muy tàmbali campagne am, ci muru aéroport Léopold Sédar Senghor la ko tàmbalee. Mu gouvernement Abdoulaye Wade ñu ngi bugg a saax saaxee suufu aéroport. Mais moom moo ko saax saaxee. Ñun dañ dem sur place. Piste bi sax gas nañ ko fi te tabax ay kër. Boo ñëwee fii Kaolack gi ma dëkk, boulevard de la Liberté, nga xam ne man bi ma juddoo fa laa ko fekk, suma papa sax bi mu juddoo fa la ko fekk. Fi mu nekk nii ñu ngi koy lotissé, dagg ko di ca tabax ay kër.
Sénégal, li nit ñi bokk, dañ ko war a bàyyi ñu bokk ko. Ñu bàyyi ku am doole. Boulevard de la Liberté, kër yañ fa njëkk a tabax, DSCOS ñëw na arrêté ko. Mais waa ji arrêté wul, mu ngi continuer liggéey. Lu tax? Parce que dafa yaakaar ne am na doole. Dafa yaakaar ne c'est quelqu'un boo xam ne il est au-delà de la punition. Dañu war a bàyyi di utiliser nguur pour noot askan wi. Dañu war a am yërmande ci askan wi. Bu ñu continuer prédation foncière bi ñu def, nga xam ne étalement, li ñuy wax étalement urbain, fu neex waay mu tabax, fu neex waay mu def jumtukaay. Quelle que soit la quantité de milliards yi ñuy dugal ci ay ouvrage d'assainissement, du ñu mos a régler problème.
Maintenant, amoo ci yaakaar ak ANAT par exemple? Y a une agence boo xam ni wàllu aménagement terrain yeeg yëpp mu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Ñuy fàttali sax ñi nga xam ne dañuy jënd terrain Ndakaaru ak yooyu, ñuy faral di jokkoo ak ANAT ngir mu leen di wax ndax benn bu lew la, parce que léeg-léeg ñu jël benn terrain jaay ko 10 nit. Ba ci topp mooy nga xaw a sa xel dal ci wàllu viabilisation.
Non, fi mu nekk nii.
Est-ce que loolu du indi ak tan ci mbir yi?
Fi mu nekk nii, après suñ kii bi, après suñu mission bi, gars yi répertorié nañ tous les points d'eau du Sénégal. 411, tous les points bas du Sénégal répertorié nañ ko, cartographié nañ ko, xam nañ ko. Mais terewul nit ñaa ngi fay tabax.
Ah, jëluñ fa benn dogal pour arrêter les constructions?
Non, jël nañ fa dogal sax, mais Sénégal dañuy teg loi di ko jalgati.
Waaw, loolu nag moom doy na waar.
Dañuy teg loi ba pare jalgati ko, c'est ça.
Voilà, merci.
Indi difficulté yi.
Jërëjëf honorable, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf El Hadj.
Merci Théodore Chérif Monteil di investi ci liste Aar Sénégal. Ñu koy gërëm di ko sant. Abdou Mbow, investi ci liste Benno Bokk Yaakaar. Jërëjëf Abdou ak yéen ñu doon teewlu waxtaan week RFM, mbokk yi.
Ëllëg a wóoru lool yi moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what is in for the future. Oh, whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one just to know what is in for the future. Whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set.
Pencu ndawi réew meek RFM, rajo Futurs Médias. Maire itam waroon nañ leen am Hadj Ndiogu. Xam naa du ñàkk beneen jour ñu laaj leen ñoom lan lañ def, maire gox yi, maire Sénégal yëpp nag, ndax avant nawet bi doon nañ def liggéey yi war ci wàllu xoos canal yeeg ruq-ruqaat yi ndox yi jaar, ñiy tabax baax gravats yi nu ciy def, ñiy rey seeni xarit tabaski mbàq yi. Vraiment ñu baal ma, mais du yomb, du yomb, parce que il faut que ñuy am ay taxawaay citoyens yu wér. Waaw, lii ñuy wax nag pour wàllu réew mi la ak ëllëg ak ñanu koy baal, ça n'a rien à voir avec waree fi état. État moom xam na li ko war ndax moo yóotu ne jox leen ma, kon moom kenn du ko ca génne, c'est le responsable numéro un. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Delloo ziar, Makhtar Mbodj Wakam.
Makhtar, bisimilah.
El Hadj Assane, inondation du mën a ñàkk ci Sénégal. Ndax ñun suñu bopp d'abord dañu respecté wul suñu bopp. Ñàkk kilifteef itam, parce que kenn ku nekk fu la neex rek ngay fàkk tabax. Waaye boobaa itam man dama gis ni responsabilité état la. Parce que état bu ko neexoon doo tabax foo mu warul tabax.
Mu dakkal ko.
Mu da koy dakkal. Mais état loxoom mu ngi ci biir loolu moom ci boppam. Boo demee ci affaissement pont de l'émergence.
Pont bi affaissé wul. L'information mooy tali bi, je le dis pas pour vous, pour ñëpp. Tali bi, yoon wi ci boppam, benn pàcc tali bi mooy yàqu, c'est pas le pont moo affaissé wu ah.
Voilà, mais maintenant, dañuy bëgg a wax foofu ni xam nga chantier boobu am na benn kii entreprise boo xam moom moo ko yore woon. Kooku au moins war na mën a rendre compte. Parce que itam, El Hadj Assane, quoi qu'on dise, c'est des milliards qui s'envolent. Ay milliards yoo xam ñun dañ koo soxla fi mu toll nii.
Oui.
Ñu dañ koy investir ci nangam ak nangam, def ay inauguration, tam tëgg ay rang rang rang, te du mujjee fenn itam. Loolu dañ ko war seetaat. Xaalis yi état war nañu dimbali wax ne milliards yi fi ko gars yi dugal quand même, parce que du yoon. Maa ngi jégalu la Assane, bëgguma yàgg ci antenne.
Jërëjëf Mbodj, jërëjëf. 88 628 14 14, rajo Futurs Médias, pencum ndawi réew mi, RFM. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Assane.
Oui.
Maam Cheikh Fall Touba.
Moom mooy déranger.
Lamine, waaw, ñu bàyyi xel gars yi. Waaw, ne Basirou, baal ma, téléphone be takarnaase ci xam nga son bi ci nopp déglukat yi, ñu ngi jégalu, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye, ñuy ziar baax.
Waaw, kooku?
Maam Cheikh Fall.
Ah, baal ma maam Cheikh, maa ngi la jaawale ak Basirou Faye sax Fatick. Waaw maam Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar baax Gueye, ñu ngi ziar baax.
Jërëjëf Fall.
Seen taxawaay.
Alhamdulilah.
Taxawaay rafet na lool, ñu ngi ziar baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf. Yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp.
Saa moom kattanal leen, wéral leen.
Amiin yaa rabbal.
Te li ngeen yéene, li ngeen mébét lépp, saa borom mottali ko.
Amiin, amiin, jërëjëf, kontaan nañu maam Cheikh.
Suñu fa dara boobu Alaaji Sall Diop, saa borom defal ko njëkkal ak yërmande.
Amiin.
Te ko ñaanal soxna Awa Faye.
Amiin.
Ak na waa Mankagne Bissau di ñaanal ñëpp, te wax auditeurs yi bu ñu fàtte di ñaanal suñu way daw ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak ñëpp ci rajo Futurs Médias.
Ok, jërëjëf Fall. 88 628, allo.
Alaaji Asan Laay Maxtaar.
Waaw, allo.
Alaaji Asan Laay Maxtaar.
Bisimilah, baal ma de, y a un problème technique.
Waaw, d'accord.
Lamine, j'ai pas le Waaw, voilà.
Bay Laay mooy woote. Maa lay ziar bu baax a baax a baax, Alaaji Asan.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Laay Maxtaar di ziar ak lu bëri Seydina Limaamu yëpp.
Jërëjëf.
Alaaji Asan, di kontaan ci yow rek ci débat yi.
Alhamdulilah.
Bi nga précisé ne pont bi dammul, parce que pont bi daanu, ñu bëri ñu def ci internet bi naan pont bi, pont bi, pont bi, mais Alaaji Asan, wax la dara.
Oui.
Entreprise sénégalais yi, boo leen joxee liggéey, duñ ci def lu ñu war. Boo ko joxee étranger, ñoom ñuy yuuxu naan waaw, dañu bàyyi ay entreprise sénégalais yi ñuy dee. Jox étranger yi, boo ko joxee étranger yi, léegi nag fan la bët di wéree?
Oui.
Président, li mu def ci assainissement, amul benn état bu ko ñeme. Li ma gis man, gis ci Sicap Mbao, gis ci Diamaguène, gis ci Tëli Maam Jaara, mais nag yàqkat yi ñoo bari.
Ok.
Alaaji Asan, li ma lay xamal daal mooy na taw ba taa, na taw a taw. Di jaar Mamadou Mountakha bu baax bi woote woon ko kaamil pour taw bi ñëw.
Jërëjëf.
Yàlla musal ñu nag ci seytaane yi numéro 2. Wa salaam, jërëjëf.
Jërëjëf. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bés besoo yi bees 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 seetlu naa ko. Lu ma yokk di la dooleel.
Asalaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan.
Waaw, kooku?
Waaw, Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari la.
Bisimilah Niang.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem auditeurs yi, di ñaan réew mi Yàlla def.
Ñu ngi lay fay bu baax, jërëjëf.
Waaw Assane. Alaaji Assane.
Waaw.
Waaw, ñun de dañu gis ndox mi ni ñuy sonal ñun waa banlieue bi daal, loolu moo ñu gën a jaaxal. Parce que dañuy waxante dëgg, liñ ci def ci assainissement bi ne moom lañ ci def nii ak également waa ONAS. Même ONAS rek fan yii passé dégg naa président génne 7 milliards pour joxe leen ay outils pour travail. Mais ba léegi la question toujours demeure. Loolu moo sonal nit ñi. Assane, est-ce que xam nga nit ñi dañuy tegal ay briques de reer foofu ci banlieue bi?
Ah, loolu métti na.
Ah. Gars yi dañuy tegal ay briques de reer diggante Pikine, Ginnaaw Raay Sud, Ginnaaw Raay Nord, Diamaguène Sicap Mbao, HLM Kër Massar.
Oui.
Cité M3 ba ngay dem également cité Sotrac ba ak fi nga xam ne son
Ñoom lan mooy seen problème? Ay bërëb bi ndox la.
Ndox la.
Cuvette la wala? Waaw, léegi lan lañ soxla pour tàggoo ak loolu? Dafa war a am ay canal.
Non, dafa canalisation bi moo war a def assainissement bi ak chantier yi nga xam ne dafa eggul. Chantier yi président bi commencé teg ko ci kaw tali bi. Chantier yi ñoo yëggul, chantier yi dafa yàgg.
Ok.
Loolu moo am problème boobu Touba Mbacké. Chantier yi dafa nekk tamit. Moo gën a sonal Touba Mbacké ba chantier yi eggul. Loolu tax ndox mi day taxaw.
Ok.
Su ne xam ne terre bi baax na très bien, mais dañoo war a accélérer liggéey bi mu jóge ci kaw tali bi. Mais dañ ko deful ba pare boole ko assainissement mu dem. Liggéey day ànd ak assainissement ci Alaaji Assane.
Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Alaaji Assane.
Waaw, kooku?
Kii de benn entrepreneur la bi liggéey ci wàllu assainissement. Di jégalu nag.
Oui.
Ak woote bi xam naa ne du yàgg. Mais Alaaji Assane, gis nga wàllu assainissement bii ñuy wax nii.
Waaw.
Ñun dañoo demagul fenn ci assainissement. Bu ñu waxee te Yàlla tax. Gis nga ONAS bi ñuy coow nii. Ak ndox mi. Ça n'a rien à voir ak ONAS. Peut-être nag Mooy pàcc boo xam ne moom rek lañ fi mun a tudd.
Oui.
Ndoxu taw gi. Am peut-être am na ci pàcc boo xam ne moom mu ngi ko ci laal, mais assainissement, xam nga bu ñu tëbee rek wax assainissement mooy eau usée. Ak canalisation eau pluviale, c'est pas la même chose.
Du benn.
Te nit ñi dañoo jaxase ñaari pàcc yooyu, boo loo waxati rek ñu ne la ONAS, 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 te duñ comprendre.
Léegi ci gàttal, ONAS mu ngi lijjanti ni nga ko waxee, ndox yi jóge ci kër yi ci jëfandikoo ko ba noppi, foos yeeg yeneen. Léegi yow lan nga gis comme solution par rapport ak ndox yi taw yi?
Gis nga ndoxu taw yi. Fu mu ne nii ñun dañoo am chance que Sénégal 3 weer rek la ñuy am ci taw. Te bés bu tawee, Sénégal li ñuy inondé yëpp, après 3 mois yi war nañ mun a def benn diagnostic ne fii ak fii ak fii moo am problème bii. Mais léegi nag buñ ko xesee boo xam.
Oui.
Pourquoi bu nawet bi jeexee tëb du ñu farlu ci loolu? Ñu xool point
Sànq Théodore Monteil mu ngi koy xayma ci 411 points bas yoo xam ni xayma nañu ko.
Léegi nag sur 411 points boobu mu xayma.
Oui.
État xam ko. Pourquoi chaque année du ñu jël au moins benn 50 points yoo xam ne dañu ne lii ci nawet bi jàll fii ak fii moo taxoon bii ak bii lañ bëgg a defar, ñëpp xam ne bii la. Boobu bu pare.
Oui.
Bu taw ñëwee ñu xool côté boobu est-ce que liñ doon def.
ñu jàll ci
Waaw, est-ce que liñ doon def dem na ou bien demul? Bu pare nga demaat ci beneen. Mais bu ñu bëggee kii caxat caxate fii, kii caxat caxate fii, kenn du dem. Canalisation dafa fees del ak suuf. Dafa fees del ak ay mbalit.
Oui.
Gis nga lii ñu dal ni ci inondation, après day répercuté nag ci kii ONAS bi, parce que dañuy ubbi égout yi.
Oui.
Muy jël. Man démb Damay xuus ci biir ndox mi di dugg ci biir cité, du ma tudd benn cité.
Dëgg la.
Di fekk ay kubéer yi ñuy ubbi, man maa koy tëjaat sama bopp. Taw bi yëpp sama kaw la kii.
Est-ce que Doy na waar.
Jeex. Parce que xam naa ne bu ñu jaaxlee rek loolu la ñuy def. Te bu ñu paree ñun la ñuy woowaat ñëwal. Te loo fa def li ma am cas barke démb ak démb bi taw de, gis nga pont bi ñuy wax pont bi AVC. Pont benn pont AVC wul. Dañoo dagg tali bi, monté foofu ay tuyau. Réparé wuñ tali bi.
Ok, ci travaux yi fa doon defal, waaw, travaux BRT bi.
Waaw, barke démb dañoo jaar, ma ne sama ouvrier: gis nga lii, bés bu ñu ndox bettee fii, musiba dana am fi. Mu ne ma loo wax? Ma ne la maa la ko wax nii. Bu tawee te réparé wuñ lii, kenn du jaar fi.
Dëgg la.
Démb day taw rek, waa ji daf may woon ne ma gannaaw man dama foog ne yow doon nit. Li nga wax démb ma ne ko non, du question du ma nit. Lii dama ci yàgg.
Oui.
Yaa ngi ci def 15 ans, 20 ans. Ngay def ci lii. Lu fi war a xew war nga mën a xam ne lii ak lii ak lii la mën a indi.
Très bien.
Ngeen baal ma.
Jërëjëf, jërëjëf ci contribution bi, am na solo vraiment, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Alaaji.
Kooku?
Waaw, ci sa xarit bi la waay.
Xaas.
Waaw.
Ay ca maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ziar di ndokkeel baax a baax de.
Jërëjëf.
Xam nga di wax loo xam daa neex loolu moom. Waaye li wax nii.
Gis nga de.
Non, c'est très important parce que li ma bëgg daal mooy.
Moo tax léeg-léeg ñu naan ñenn gars yi gaaruwaale wu ma kenn nanu may.
Mun da ñàkk sama classe bi. Non, eggal rek
Non, pas du yow rek di. Ñu may ñeneen ñi parce que waaw.
Non, ñu mel ne man kay laa. Ñu mel ne man. Ñu mel ne man daal. Léeg-léeg dañoo war a bàyyi gars yi am xam-xam di dugg.
Comme xam nga yow sama xarit nga, sañ naa la ko ñaan.
Non, mun da ñàkk kon teemal teemal leen may kon gars yi di ñëw.
Déedéet, ko waxuma pour tey nag xaas nag bu ma rusloo nag yow tam.
Ah, ma bàyyi ba suba.
Waaw, yow de voilà, demal ba suba, aca vas-y.
Non, man daal li nga xam ne moom laay wax rek mooy comme loolu parce que même si ma dëkk ci Mbàkke ak Touba. Souvent damay dégg toujours nit ñi di wax comme loolu, di jaawale comme mbirum taw bi, comme ni nga ko waxee. Xam nga taw moom même sama kër laa ko xoole. Fi ne walaay la boo ñëwoon sama kër da ngay gis ma préparé ko bien avant parce que bu ma saan taw, damay am ci pàcc boo xam ne kenn du mën a doo am foo jaar. Mais avant nawet bi ñëw fexe naa ba Yàlla suturaal dem bi mu tawee. Damaa toog sama perong naa sama amu benn jafe-jafe. Kon état am na loo xam ne comme ni ko waa ji liggéey ONAS waxee. Nañ seet ñi nga xam ne am nañ xam-xam te wutuñu xaalis. Ñu jox leen liggéey ñu koy liggéey.
Dëgg la.
Loolu moo am solo.
Am na solo.
Loolu dafa am solo, ñu ngi remercier baax na di leen ndokkeel, di remercier monsieur le maire Abdoulaye Ka ak Pape Modou Fall ci Njaareem, vraiment seen taxawaay.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaas. Am na solo. Chantier itam buñ ko luñ ko gën a mën a baral rek mu gën, mais chantier yi nag moo ko ay tolof tolof a ànd, mais soulagement dafay am. Boo créé chantier mu ànd ak ay tolof tolof, ndax ku bëgg omelette faaw nga toji nen, waaye nag da ngay xool noo koy oyofalee askan wi, des dispositions yoo xam ni ça soulage les populations en attendant, n'est-ce pas Lamine, la finition des travaux. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Assane.
Waaw, yow.
Modou Sall nay leer.
Modou Diallo.
Modou Sall.
Modou Sall, maa ngi lay ziar.
Naka coono bi?
Alhamdulilah.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax rek, di ñëw ci wàllu assainissement rek.
Baal nañ la, nga baal.
Ndax yaakaar naa dégg naa mbokk mi léegi wax na, am na wax bu am solo bu wax. Mooy tali boobu nga wax ni dafa dagg. Ay travaux yoo xam ne def nañ ko, gas tali ba ba pare defuñ ko defar bu baax. Loolu moo waral problème bi am.
Oui.
Loolu feeñ na fii ci Touba ci yoonu Daaru, signalé woon naa ko ci jamono yële weesu.
Ban yoon la?
Yoonu Daaru Rahman.
Yoonu Daaru Rahman, waaw.
Parce que daaw, bi nga xamante ni bii mbënn mi am na, ñu jox benn entreprise bu ñuy wax SVTP. Bi mu dikkee di dagg tali bi, dafa dagg tali, mais boo demaatee fi mu toll nii da nga fa fekk ay jeexital. Loolu ëllëg bu tawee, problème boobu am foofu mën naa am, te loolu kenn prévoir. Kon dèjà état bi mi ngi jël ay responsabilité ci liggéey, mais contrôle bi war a am ci liggéey boobu bu pare moo amut.
Ok.
Ba ca topp mooy Promovilles, tali bi nga xam ne moom lañ def muy 30 pour biir Touba. Fan yëpp maa ngi koy wax, jamono yëpp yaakaar naa booy na nopp ñi déglu seen antenne. Tali bu toll noonu mënoo ko def ci digg dëkk bi, mu ànd ak assainissement. Ba fii may waxee yow ni tey jii bañ tawee, bari na ci site yoo xamante ni tey jii biñ ko identifié ci yoon woowu mu jaar nga xam 30 la. Yoon wi yëpp dafa bari, kenn mënu ko faa jaar. Te pourtant comme dafa ànd ak assainissement, ñoom war na fu ñu passé rek def ko assainissement ba nga xam ne loolu saa fu ca pare ñu mën caa jaar jàll.
Dëgg la. Ok, jërëjëf Sall.
Def nañ contrôle. Def na, baal ma ma daane rek, El Hadj Assane, parce que li ma wax c'est important.
Oui.
Parce que dem nañ fa ak sous-préfet, ànd fa ak commission assainissement contrôle. Biñ dikkee ñu wax ko entreprise bi nga xam ne ñoo ko yor muy CFE. Ñu expliqué leen dafa am côté yoo xam ne dañ ko rampe ba pare te maanaam defuñ fa canal, pare waruñ fa canal, te loolu bu dikkee ci biir ñi lay impact. État bi nag bu dee jëlub xaalis di ko def, di jëli ay milliards di ko jox entreprise. Mayu ko ko, saraxu ko, lébalu ko, population bee tax ñu def ko. Bu ñu ko jox entreprise boobu ba pare, entreprise boobu dem liggéeyal population bi liggéey bon, ñu wëlbati ko di saaga état bi, entreprise ba gàddu seen xaalis dem tëdd.
Dëgg la.
Dañ wax dëgg.
Dëgg la, jërëjëf.
Kilifa yi nañ jël seen responsabilité.
Sëñ Sall, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm. Ñu jël auditeur bu mujj 9h20 ci RFM.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di la nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Gis nga problème mu réew mi. Wallahi dañ ko war a bokk. Man nag Alaaji Hasan, dama dem ba yërëm état bi. Donte nag war na taxaw bu baax a baax, te bu doon sama sago nag.
Waaw.
Sénégalais yëpp nag dimbale ko. Gis nga fu mu def erreur.
Waaw.
Yow Alaaji Hasan nga taxaw nga ne état bi lii erreur bii la def. Mais fi mu nekk ci dëgg tam ñu dimbale ko.
Oui.
Xam nga taw Yàlla moo koy indi. Dëgg la, suñu réew bari na ay milliards yuñ fi tudd. Jamono ju nekk ñu ne taw, ñu ne taw, ñu ne taw. Xam nga ñu ngi tudd foofu Dakar. Mais fii Mbour am na jamono boo ñëwee marché Mbour bi.
Waaw.
Da nga naan nañ folli maire yi. Waaw.
Tane na léegi.
Ah.
Defar nañ ko léegi.
Maanaam da ngay ba mu gën a taw demaguma marché fi mu ne.
Ah, d'accord.
Waaye Mbour moom jagogut, maanaam ki toog léegi. Kooku moom bu liggéey rek duñ ko ko baal. Parce que ñëpp a bokk sotal ko, daara yeeg ñëpp sotal ko ba mu am. Bu liggéeyul rek moom bu soobee Yàlla ñëpp dinañu dégg bu soobee Yàlla.
Il faut mu def résultat.
Waaw, waaye Dakar, maanaam Dakar foofu. Taw bu ñëwee Yàllaa koy indi. Dëgg la, gouvernement bi nag mooy première responsabilité responsable. Ndax moo ne nañ ko jox réew mi, mën naa defar réew mi.
Dëgg la.
Ñu ne génne nañ ay milliards pour defar nangam ak nangam. Mais nañ seet nag responsabilité nit ñi ñoom itam. Fu ñu jënd te war ta nekk. Seet maire yi ni mu demee. Waaye bi ma ci gën a metti nag, mooy ñi ko bëgg a politiser. Alaaji Asan, nga baal ma, nga am kaddu rek gooma baal.
Waaw.
Xam nga mbiru kaddu góor jigéen fi mu ne. Am na politicien bu ko bëgg a dugal pour di ko xeexe Macky Sall. Te Macky Sall dafa xeex góor jigéen. Léegi nag buñ bëggee jël mbiru góor jigéen xeexe ko, ñeneen ñi bëgg a génn naan ku wooteelu Benno Bokk Yaakaar wala wooteloo nangam, te bu ma Sénégal yi nangulee, Macky Sall lañ la dañuy jox majorité wala aar Sénégal. Mais ñenn ñi nga xamante ne bi nag ñëpp gis nañ ni ñu sonale Sénégal, ni ñu fitnaale Sénégal. Ndax ñenn ñi bu ñu faloo, saaga mooy falu, ñàkk teggin mooy falu, ñàkk kilifteef mooy falu, sëriñ yi la ñuy daane.
Waa kay, jërëjëf.
Bu doon waaw.
Jaaraam.
Jaaraam.
Jaaraam Oustaz, ñu koy gërëm bu baax, di leen gërëm yéen ñi àndoon ak ñun ñëpp ci pencu ndaw réew mi ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yacine Pouye ci digital gi, Lamine naka noonu, Lamine Sow moo yore technique bi fii, soxnaam nekk journaliste ca fële, du ma tudd foofu ay élément bi ngeen di gën a déglu ci wolof bi rek.
Waaw, correspondante bu ngeen gën a dégg rek, xam leen ne Lamine ko dugal. Alaaji Njogu Jën, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, mooy le réalisateur vraiment de choc.